Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yal noonu Yàlla bari jéggal. Di dénk sunu bopp nu fab sunu pas-pas, sunu wax ak suñu jëf yëpp teg ko ci taqwallah. Bu nu koy wuy ji, yal na nu fekk nu doon dëgg dëgg jullit. Di fàttalente tomb boo xam ne saa su nekk ay laaj ci jub, ba sax am ñoo xam ne dañuy joxoñ aw nit di leen ko wooye. Li ëpp def loolu ca la bokk, waaye la ëpp ëpp def nag mooy bokk ci fexe ba bokk ci ñi ñu koy wooye. Yenn ci Yàlla musal. Laaj ba mooy day am ñuy laaj saa su nekk lan mooy shirk ak lan mooy kufr. Shirk mooy, ci tënk bu gàtt, koo xam ne daa wutal Yàlla moroom ak koo ñàkk, jël ci bindéef sa boroom yi kenn wutal ko ne moo ko Yàlla nangam, moo xam ci jëf, ci wax wala ci melo, wala sax mu ne lii diw ak Yàlla ñoo bokk di ko def, ñoo ko sottala doo, wala sax mu wut loo xam ne daf koy jaamu, tudde ko jaamu Yàlla, te fekk loola la jublu ci Yàlla. Kenn ci Yàlla mus. Moom la suñu Borom di wax ne innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Waaye bi ma jëkk a wax al kufr njom la moom mooy weddi rek ak dëgg. Am na feneen foo xam ne ma ngi fay tudd xalab. Xalab mooy safaanu sant. Am na sëriñ bi bind ne wa anzil ghina makaana al faxri wa anzil al kufra makaana shukr. Waaye bu dee ci pas-pas bi nag moo tax ñuy wax shirk ak kufr. Bu dee kufr ci pas-pas mooy fas yéene falan ak dëgg mu jëm fële. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bu ci mel ne adduna bépp ñi ci di ay jullit ñëpp gëm na Yàlla kenn rek la, ba mu mat nangami téeméeri at, am ñoo xam ne ci lañ dund ba faatu ta di julli, di woor, di génn asaka, masa aji Makka wenn yoon wala ñuy dem Makka ak dikk, di umra jeeka dikk, di génn asaka nañ ko war a génne. Nit xëy xëy ne loolu lépp mara dem si nekk ko. Xanaa ñëpp mënuñoo maate juumandoo benn yoon. Kon moom dañuy jàpp la ñëpp wax, bàyyi ko moom daal mu wéy. Weddi ga nag bokk na ci melokaan suñu Boroom, jëfi suñu Boroom, wala bo mu boole wàlle ci sax ne ñi Yàlla mos a yónni ñëpp nangam ak nangam, Yàlla ñu Yàlla musal ci bopp pas-pas. Wala yi nga xam ne mooy taxaw ba dëgër, taxaw na ba dëgër ba noonu, ñi da cay taxaw mu dëgër ci ñu wooyee ko ab jullit, mu bëgg ko yanqaloo yanqalaloo ko ba muy dagg dang dang dang, muy natta la ba xam waaw wala déet ci la bokk. Foofu ku ci dugg mi ngi tàmbalee dugg ci buntu boobu, buntu kufr. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Li Yàlla digle woon lépp lu ci ne mu ne lu ci demee ni diggante nit ki ak waajuram dafa am ay xàq yu ca dox, mu ne loolu nekkul. Koo gis mu sonn ci ay njabootam, dañoo sonnoon ci moom rek, woyofal ko lool ba am ñu ko war a toppatoo. Yàlla dafa xaraamaloon ab jaxasoo bu jaarut yoon, mu ne loolu weesu nañ ko jamono ji jamono ji. Yàlla dafa xaraamaloon lépp luy tax nit tàggoo sagoom, mu ne waaye ba mu des nangam ak yu niroog loolu. Loolu mooy buntu ubbi, bëgg ubbi buntu yéefa kufr, dugg ca bëgg ca dugali aw nit te am mi ngi ne gàññ gàññaal. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Suñu Boroom nee na woo ku xëy xëy sikk sakka néew mu bari ci am ak suñu Boroom ci ak yi muy àndal, Réer na, na fexe xam fa yoon wa nekkaat, mu wàññi ko bala moo weesu. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir faqad dalla dalalan baida. Ne ñi nga xam ne loolu daa nekk seenum xel, lu ñu mës a def ci lu baax, Yàlla far na ko fa muy bind yu baax. Su ëllëgee bu ñuy natt, bu ñuy peese, du leen ko peese waalee. Ulaika alladina kafaru bi ayati rabbihim wa liqaihi fa xabitat amaluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Moo tax kii kaafir la wala kii mushrik la, lu ëpp joxañ nit ki di ko wooye, waaye lu ëpp ëpp def nag mooy jaar ci yoon buñ koy joxoñe naan kii mushrik la wala kaafir. Yan ci ñaari baat la yoo xam ne, wala ñaari waat la yoo xam ne, bu fekkee dañ koo dugal ci cadre ci biir kutumbalu waxtaane pas-pas, ñoom ñaar mel na maanaa lañ bokk, ñoo ko bokk. Ndax mushrik boo gis rek kaafir, yan ca lu musal. Kaafir nag dese na tuuti li feeg duggagul ci linka wala jéem a wutal Yàlla ndend wala kenn ku ko jàppale ci lii mu man te du ko tële mukk. Innahu ala kulli shay'in qadir wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ñëw na ci Alxuraan ay waxin yu wuute: innaka ala kulli shay'in qadir wa huwa ala kulli shay'in qadir, innahu ala kulli shay'in qadir. Kon boog am na waat yoo xam ne yii lu mat di kay la. Mere nit wuta tax ñu di ko wooye, jéppi ko wut tax ñu di ko wooye, ñàkk ànd ak moom ci xalaat bu tax ñu di ko wooye. Li tax kenn la, kenn lañ ñoom ñaar. Mushrik boo gis kaafir la. Inna alladina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina fi naari jahannam. Kafaru min ahli kitab la wax. Ahlul kitab ña ca xëy xëy ni lii nekk, comme ni ma ko misaale léegi, ni ma ko leerale tuuti léegi. Ku ci bëgg ko am lu gën a yaatu, bu demee ci waroon xam-xam ya ko gën a jege, mën na ko gën a leeralal bu baax a baax a baax. Inna allazina kafaru la wax min ahli alkitab wal mushrikina, ñoom ñaar, alkuffar wal mushrikin, fi naari jahannama xaalidina fiha, daani ulaika hum sharrul bariya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy wax wàcc waayu julli fi mu toll, nee na li tax diggante nit ki ñu naan ab jullit la ab dul jullit, jëfandikoo wu fa de kufr bayna rajuli wal kufr bayna al kufr, déedéet, bayna shirk la wax. Mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala sunu borom li muy santaan, léeg-léeg nit bañ ko dem nangu ko keneen, léeg-léeg mu metti ci moom lool, mu dem feneen mu mel saa yomb ci moom lool. Ku ko def nag ñi amul ab seetlu wala gëstu wuñ di jàng aaya ci kaw gi nii rek, ku leen neex ñu ne haza kaafir wala haza mushrik, muy baat yoo xam, waat yoo xam ne dañ koy toppante ëllëg, ndax su ëllëgee dana leeralal kii mu ko doon joxañe ana fu mu ko tegoon, te foofa ma nga pas-pasam, ma nga ab xolam, ma nga ay cëram yi muy jëfe liñ sa baat kem kattanam. Su ko defee ñaari baat yooyu yu mat a jàngat, lan mooy shirk dëgg-dëgg ba moytu di ci joxoñ nit di ko tudde mushrik, wala lan mooy kufr dëgg-dëgg ba di joxoñ nit naan hada wa kaafir. La joxoñ nit di aay aay, fexe bañ di la ca joxoñ moo ko yées, te nit ki mën na koy def ci ay waxam wala mu jëfe ko ci ay jëfam. Ki xamul laajut moom da koy daal di joxoñ rek, toppante ba nar a yàgg ëllëg lool. Yal na nu Yàlla musal ba faw ci kufr, yal na nu Yàlla musal ba faw ci shirk, mu néew mu bari, ndax ëllëg bokk na ci ñi suñu borom kum yayool kum layool yay ko ci lu gaaw bu ca sabbaru yërmande.
Yàlla nañu tàppal ci yërmandeem. Nee na bu ko wutal koo koy dendaleel, mu néew mu bari, far na aw turam ci ña ko doon def aljanna ëllëg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Nee na it ku ne fi ñu ko Yàlla di wuti keneen it di ci sonn, kooku ëllëg amul lu muy faye kenn, doonte daa toll ne xitmiir. Xitmiir, sëriñ bi leeral na ko ci yenn ci ay téereem nu mu tuutee ca tànn naqiir ak xitmiir ak fatiil. Suñu boroom new Yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy buur di borom, moo bind, moo sos, moo fent, kenn jàppalewu ko ci dara. Su ngeen ko fi ñu ko di seeti keneen rek, kooka mën nay dund, mu koy dégg, muy neex ci moom lool, mu bàyyi noona. Waaye léegi te Yàlla tàggale leen, nga di ko woo téléphone doo ko jot, keneen lay wuyu. Lu mat a bàyyi. Dalikum Allahu rabbukum lahu lmulk walladina tad'uuna min dunihi ma yamlikuuna min xitmiirin in tad'uuhum la yasma'u du'aakum. Dan ne wa yow bis bi ngi ñëw ci kanam leen, bu ñëpp dajee, kenn ku nekk daañu la wërloo ka nga daan teg di teg Yàlla. Mu ne la sa waajaa ngi nii, nga ne du sama waay. Mu ne ah kay, nangul rek, xel la nangu rek moo neex, xel la nangoo neex. Wa yawma naxshuruhum jamian summa naqulu lilladina ashraku ayna shurakaaukum alladina kuntum tazumun. Ni ngi doon waxee zaama mooy neenaay neenaay. Kon boobu ashirku al mushriku mooy kaafir dëgg dëgg dëgg, day diingat ba diingat amul suñu borom, di diingat ba diingat mboolem li ñëpp nangu woon, gëmandoo ko tey maam ak maamaat xam ko ci diine ju leer. Moo tax bala ko kenn joxoñe kenn na ko xoolaat xoolaat xoolaat, te bala mu ko jëri ca kaw na ko woo laaj ko ba xam li ngay def doo ci jub, door ko jéem a àcc. Ndax ëllëg kët àcc lu wuñ fa kenn, kenn rek moo fay àtt, kenn képp moo fay àtt. Li manil mulkul yawm. Su boobaa ñiy leeral seenu dégg ci Alquran nee nañ daañ ne tekk diir bu yàgg. Tekk nag di yàgg kenn dontuwul mooy nekkul ci ñun ñëpp kenn su ñoom. Su boobaa yal nañu ak ci yërmande, yal nañu Yàlla musal seytaane ki pakk, ndax jii ñu wax yépp seytaane moo cay xiir nit ba noppi nag daal di koy jal jàmbur. Ndax moo ne woon Yàlla mboolem ñi bëgg a dem dinaa leen dogale, jóge leen ci kanam. Buñ geesoo defee ne dëpp ci tes dëpp dëpp bay taxe, ma maa ngi seen gannaaw. Ñi defee ne jëm ndeyjoor ay taxe, maa ngi seen ndeyjoor. Defee ne jëm càmmooy ay taxe, ma jëm ci seen càmmooy. Jëm ca kaw def fa, te kaw moom ñëpp ñu fa dem. Kilifa bu dëkkoon fii kan wax ne kaw moom kuñ ne dafay dem ba kenn natte ko, dañuy toog fii di ko xaar, xam nañ ne kenn su fa dëkk. La aqudanna lahum sirataka almustaqima thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an chamailihim wala tajidu wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Kon boog bis bu set Yàlla nañu musul seytaane, tey musul suñu Yàlla musul seytaane suñu diggante ak suñu borom yi jaam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Yéen a ngi seetaan Nabiyen TV. Vous regardez